Mouhamadou Lamine Mbacké, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Yow yaa jiite Institut africain de la finance islamique. Seen ndaje bi ngeen amal 6 at a ngi nii, wala boog juróom-benneel yoonu bi di ngeen koy amal, forum sur la finance islamique, altine la door. Ministre bi ñu dénk wàllu finance ci réew mi sax moo teewoon ndorteel gi. Maag El Hadj Ndiogou Diène bëgg nañu waxtaanee finance islamique ak njariñ lees ci mënti séntu ak fi Sénégal toll itam, ndax mënees naa yaakaar ci googu xeetu jëflante finance islamique, maanaam jëfandikoo xaalis ci ni ko charia islam digle, ci lu am riba. Loolu moom mën nga ñu ko expliquer nu mën a demee, xaalis bu dul am intérêt, loolu la wala du loolu?
Waaw, loolu la. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Waaw, jërëjëf Babacar. Waaw, finance islamique ci gàttal mooy jëflante ci wàllu finance boo xam ne du am riba, maanaam finance conventionnelle, finance bi nga xam ne moo fi am, nga xam ne boo soxlaa xaalis da ngay dem ci banque bi ñu lebal la xaalis ngir nga tabax, jënd oto wala nga tabax immeuble wala nga bëgg a def sa opération tabaski. Finance islamique boo demee noonu ñu koy defee ci conventionnel, noonu lañ koy defee ci islamique. Waaye li leen wutale nag mooy defin wi. Defin wi ñu koy defee ci conventionnel, l'islam dafa jàpp ne banque bi day gaañ ki jënd wala ki jënd day gaañ banque bi. Defin woo xam ne nag dëppoon ak sharia mooy defin woo xam ne du am riba, du am intérêt, du am lu ñuy wax xarar, du am information boo xam ne leerut, maanaam moo gën a jub daal, moo gën a éthique, li tubaab di wax éthique.
Léegi xaalis booy leble te du am intérêt moom, ndax kiy leble dina ci am dara?
Waaw, loolu mooy question bu am xorom boo xam ne boo nekk ci aéroport yi foo nekk ñu di la ko laaj. Waaye l'islam dafa jàpp ne xaalis warut juru xaalis te àndul ci activité. Maanaam bu fekkee yow da ngaa bëgg def opération tabaski, man ma yor xaalis, nga ñëw ma ne naa loué xaalis bi, ndax moo tax ñu ne loyer de l'argent ci tubaab. Man joxe xaalis bi ba pare nga ne ma delloo ma ko, tegal ma ci nangam. L'islam dafa jàpp ne loolu baaxul ci économie, ndax bu yàggee borom xaalis duñ jëm dara, dañuy lebal seen xaalis rek, te ñi ñu koy jox li ñu dugg fekkee sotti na danañ mën a fay, waaye fekkee sottiwut borom xaalis moom du perte. Léegi nag l'islam dafa jàpp ne xaalis nekkul marchandise, waaye li mu bëgg nag, pour tontu sa question, mooy xaalis boobu borom xaalis boo koy joxee day ànd ak yow ci activité, muy financement participatif. Maanaam boo waree def opération tabaski, ñëw ne dama soxla 5 millions, du ma la jox 5 millions rek ne la tegal ma ci 500 000, waaye dama naan 5 millions, xool opération ba xam jub na, ma ne kon 5 millions yi naa ñu ànd ak yow dugal ko ci biir liggéey bi. Su liggéey bi sottee ñu séddoo bénéfice, ma am ci nangam, nga am ci nangam. Su fekkee liggéey bi dañ cee perte, ñu séddoo perte yi.
Maanaam du am intérêt, mais après yéen da ngeen di topp ki ngeen lebal ci projet bi, après da ngeen ci am dara.
Waaw, maanaam day mel ne man actionnaire lay doon. Maanaam activité bi boo ñëwee dama xool ba xam yenu na maanaam ba xam yow mën nga opération tabaski, ndax daa nga ko defee at yaat, ndax boo ko defee da nga ciy génn. Su ma wóoree lii boo ko defee da nga ciy génn, ma ne la au lieu que ma lay lebal nga di teg intérêt nga xam dafa araam, waaye dama naan léegi kaay ma bokk ak yow liggéey bi. Su ma bokkee yow liggéey, su ma dugalee 5 millions yi, bu bénéfice génnee, ndax mën nga maa jox 60% yi wala 40% yi wala 80% yi wala 20% yi, ba ñu jubóo ci loolu ma dugal ko. Ay li njariñ li lii mooy fekkee def na opération ba réussir, ma am ci 1 million, lañ juboon dama la ko jox, jël sama wàll.
Léegi Ki leb nga xam ne investirul, dafa leb ngir jënd kër mbaa wata.
delloo la sa xaalis.
Kooku moom nu muy sédd foofu moom am mënul am bénéfice?
Question bu am solo ngi noonu. Loolu itam l'islam suñu borom dafa wax ci alxuraan ne, ndax dafa am ñu doon wax ne bénéfice ak intérêt ñoo bokk. Suñu borom wax ci alxuraan ne bénéfice ak intérêt bokkuñu, ndax bénéfice yàlla daf ko daganal, intérêt yàlla daf ko araamal. Boobaa it li nga xam ne li ñuy def mooy li l'islam nangu, mooy li ñuy wax murabaha, mooy boo soxlaa oto, awma droit jox la xaalis ne la tegal ma ci intérêt, waaye mën naa ne oto bi nu muy jar, nga ne ma 10 million, ma dem jënd oto bi, ne la moo jëndee oto bi kat 10 million bi naa la ko jaayaat, waaye dinaa ci teg marge sàngam. Bu ñu jubóo ci loolu, ma jënd fukki oto bi 10 million, tekki 1 million.
Ma ngay bëgg a doon benn kat.
Déedéet, waaye danaa ko leeral.
Dafa mel ni daanaka ay intérêt ak yooyu noonu liñ ñu yaakaar am lu ngeen ci teg, da ngeen ci for dara.
Bokkuñu. Question bi ngeen lay question bu am solo, ndax jamono yonte bi lañ ko ba alxuraan génn ko ne bokkuñu. Moo tax waaye naa leen leeral lu tax bokkut. Ndax su ma jëndee oto 10 million, teg ci 1 million, jaay la ko 10 million ak benn, ne la kon jaay naa la oto bi, yaa ma amel 10 million ak benn, 10 million ak benn mën naa la ko may nga fay ko nii.
Le fond reste le même, c'est-à-dire que defin wi mën naa wute rek, waaye intérêt moom million boobu mu ci teg intérêt la.
Déet, bokkuñu. Xam nga bii dafa jaar ci activité économique, damaa jënd jaayaat la. Loolu mooy benn. Deuxièmement, su fekkee itam damaa jënd oto bi jaayaat la ko, li nga xam njaay mi jeex na, yow yaa ma amel xaalis, xaalis bi ni nga ma ko fayee dutu bouger, intérêt bi du yokk du wàññi ko.
Maanaam li fii li ngeen koy dégg mooy l'islam dafa bëgg xaalis ñu jariñoo ko loo xam ne day dugg ci économie réelle, day dugg ci activité. Waaye jël xaalis kese, boo xoolee crise 1900 2008 ak crise yi amoon ci yëpp, loolu moo ko waral. Borom xaalis dañu yor seen xaalis di ko tournel, jotul dara activité économique yi. Boo ko xoolee noonu la demee.
Léegi daal mën nañoo xam tam bu weesoo ginnaaw lépp xaalis ko lal ak ni ko l'islam santaane yii ñuy def ci réew mi, natt yeeg xeet yooyu, mbaa amul problème ci diine?
Léegi lu ci ne da nga koy xool. Problème bi mooy li l'islam bañ. L'islam bëggul riba, bëggul nga lebale xaalis teg ci xaalis te jaarul ci activité économique, économie réelle mooy benn, da nga ko ci natt. Bëggul xarar. Xarar mooy boo ñëwee di ko si signé sa contrat assurance wala lu mën a doon, liñ signé ak la nga jàpp ne moom la wuute. Ndax léegi ñu bindal contrat, li ci ëpp solo ñu bindal ko ci mbind mu sew. Islam dafa bëgg contrat bi leer naññ, kenn ku ne xam ëllëg li ko ci fekk ma doog ko signé. Fekkee am na lu ci leerul rek day daal di aram. Islam bëggul nga dugg ci activité yoo xam ne itam lewut. Islam itam dafa bëgg fekkee li ci ëpp financement participatif boobu ma doon wax, li nga xam ne mooy esprit finance islamique, mooy borom xaalis bi borom entrepreneur ñu ànd liggéey séddoo.
Mais séddoo googu mooy problème, daanaka day indiwaat la li ñuy wax problème intérêt, parce que fekkee ne nit ki da nga ko lebal mu def opération tabaski am 100%, nga jël 50% yi, daanaka ba raw loolu intérêt la mën nañ ko.
Déedéet, jotul dara ak intérêt.
Daanaka moom daanaka gagné ngeen ci li mu ci am, yéen tamit loolu ngeen ci am.
Déedéet, loolu dañ koy waxtaanee. Xam nga boo ñëwee ne la man opération tabaski su ma amee 5 million, boo ci liggéeyee weer man na maa cee génne 1 million. Man la 1 million boobu man fekkee dugal naa sama xaalis, ñaata nga ma ci mën a jox? Ñu juboo. Su ma leen jox ma ci 500 000 wala 700 000, nga ne ma dee 300 000 am bañ juboo. Bu ñu xasee juboo jeex na, ñun ñoo ko d'accord. Waaye bu ñu juboo itam, li am njariñ mooy ki def opération tabaski moo amul risque, ndax bu ko jaaree na mu ko war a jaaree, bu delloo xaalisam te daal di seddoo bénéfice am. Bu doon nag banque conventionnelle, boo xasee dugal 5 millions, boo ñu am ci perte 1 million, foo mën a jaar booy jaay.
Mais principe bi aussi benn la, gagner de l'argent, seen banque bi day gagner xaalis.
Ça n'a rien à voir.
Dafa mel ni presque même chose.
Déedéet, financement participatif actionnaire bokkut ak ma lebal la xaalis nga fay ma foo mën a jaar. Fii liy wute mooy partage de risque. Maanaam fekkee ma jox la misaal mu simple nga comprendre ko. Su ma joxee 5 million nga def sa opération tabaski ci banque normale laa dem, ma dem ci banque bi suuf, su ma ñëwee def opération perte 2 millions, léegi damay delloo 3 millions yi, 2 millions yi foo ma ko jëlee? Faaw banque bi dama koy fay ak intérêt. Boo dee jaay sama kër wala jaay sama loolu, naa dem jaay ko fay ko. Bii nag man maa jël engagement ne léegi seet naa opération valable na, ñoo ko ànd. Soo ñëwee soo gàññee dañ koy séddoo, soo gàññewul dañuy séddoo perte bi.
Bu gañee ak bu perte noo koy xamee yow banque bi nga xam ne da ngay def finance islamique? Su waa ji demee jaay ay xaram def opération tabaski cote bénéfice ba banque bi mënu koo gis, loolu moom nees koy contrôler?
Waaw, loolu tam question bu am solo la. Mooy banque islamique bokkut ak banque conventionnelle. Banque islamique fekkee man actionnaire laa ci activité. Babacar, yow bu nit ñëwoon ne la kaay ñu tabax benn immeuble, nga ne man yor naa xaalis, boo waxul sax banque ne yor naa xaalis, man naa am 200 millions yi mu ci def, waaye bu réussir ñoo koy bokk, waaye bu perte ñoo ko bokk. Bu fekkee am nga risque perte, doo ko seetaan. Waaw, da nga contrôler activité bi, da nga dugg ci xool nam demee. Te loolu it boo ko seetoon day baax ci économie, ndax banque yi fekkoon projet bu ne dañ ci dugg bokk ci, dañuy xool projet bi ba xam wala bu valable duñ ci dugg. Bu demee ba valable bu ñu ci duggee, duñ ci dugg rek dem tëdd nelaw. Dañuy contrôler projet ba xam aw na yoon, ba xam am nay rëq-rëq, ba xam waa ji jubal na, ba xam xaalis jëlu ko dugal ko feneen. Loolu lépp dañ koy xool.
Mais du am ay versement ak yooyu chaque weer comme yeneen banques yi nga am prêt chaque weer gars yi dagg la, loolu du demee noonu si banque islamique?
Loolu lépp mën nañ ko waxtaanee. Xam nga léegi su fekkee def nañ opération, ma xam ne yow yaa ngi jaay, man na leen del jaay di verser ci man, ndax man faaw damay contrôler activité bi. Maanaam li nga koy déggee daal mooy lii investissement la, lii nag leble la. Maanaam logique gu finance bi ñu nekk.
Loolu techniquement dina compliqué, sëriñ bi, ndax.
Non, c'est très simple.
Kay def opération Touba Toul, kay ca Koumpentoum, loolu moom banque bi nu mu koy lijjantee?
Waaw, léegi xam nga banque bi fekkee am na pas-pas dugal xaalisam, foo dugal sa xaalis da nga ko seet. Fekkee nag banque bi amul pas-pas, moom day dugal xaalisam jël ay garantie nu mën def ñu fay ko, yoonam du nekk jële ci nekk. Te loolu boo xoolee ci économie bi, bu dee banque bu njëkk baaxul ci économie, ndax boo xasee am say garantie, bu la waree ne waa ji sax day perte, da nga ko jox xaalis. Léegi nag coow li tribunal lay mujj ak i coow. Bu la wër nag da ngay def sa xaalis te da ngay am risque, bu projet bu baaxul doo ci dugg yow banque bi. Boo baaxee boo ci duggee da nga ko contrôler. Loolu it boo seetee bu yàggee kon projet yu dox yi la ñuy financé yi nga xam ne mooy dem. Léegi nag loolu waral nag boo xoolee États-Unis wala àdduna, crise 2008 bi mu fi amee, bi ñu seetee li nga xam ne moo waral crise bi lépp lépp day doon l'islam loo xam ne l'islam da ko tere. Bi ñu xoolee li nga xam ne moom la ñu war a def pour loolu ba ñu amati na mooy li l'islam recommandé. Loolu tax finance islamique am doole joo xam ne daanaka fi ne Réew yi ñu dul jullit lépp doole fi ne boo demee Londres mu positionné.
Nu mu toll ci Sénégal?
Léegi xoo xoolee volume actif financier ci finance islamique, on parle de 4 000 milliards de dollars ci àdduna bi, avec ak yokkute 15 % wala 20 % ni muy màggee. Waaye loolu lépp boo xoolee Afrique de l'Ouest dajale amuñ ci lu mat 5 %. Maanaam réewu jullit yi nga xam ne daanaka ay réewu jullit lañ fi ni ñoo ci gën a néewle. Fi ne boo demee ci réew yi tubaab yi nga xam ne ñi dul jullit ñooñu cëpple. Loolu it day wane ne nit ñi soxla nañ ko, lu ñu war a yaatal ci biir réew mi la.
Les contributions finance islamique ci koom-koomu Sénégal, ñaata la toll ci wàllum xayma?
Waaw, léegi xam nga ñun Institut africain de finance islamique, man ancien directeur la woon bi ma nekkee Citibank. Ci laa démissionné bi ma gisee finance islamique, gis na fi Citibank ci ñi ci jiitu la ci àdduna bi, ndax ay 90, ndax boo demee ci ñoom ay banque yu bari ci réewu golfe bi, te réewu golfe bi dafa bari ñu am xaalis ñoo xam ne dañuy investir ci banques yi ak fonds d'investissement yi, ñu xëy xëy ni seen xaalis boobu mu dëppoo riba. Ci la banque yu mag yëpp commencé di ko gëstu, moo tax mu am doole ci réewu tubaab bi. Donc ci laa créé Institut africain de finance islamique bi ma démissionné pour développer ko ci réew mi. Ci lañ def, fekk na ministère des finances di ci gëstu depuis 2007. 2010 nag ci lañ def forum bu mag, forum bi ñuy def premier forum sur la finance islamique, indi experts yi ak borom xam-xam yi, banque islamique développement, gouvernement bi ñëpp ñëw. Boobaag léegi it Sénégal jël nañu ay résolution pour taxawal industrie boobu, ndax nit ñi dañ ko soxla te dafa baax ci économie bi, ndax économie boo xam ne li ëpp ci kaay du dem tribunal, nit ñi dañuy juboo, li ñuy projet ñu finance dafa baax ci réew mi. Boobaag léegi nag am na jéego yu bari ci Sénégal dox, ndax boo xoolee réglementation bi bancaire bi lépp dañ ko basé ci taux d'intérêt, faaw ñu soppi ko ngir mën a adapté finance islamique. Loolu tam banque islamique développement financé na ci lu bare bare. Boo xoolee Sénégal lépp na xaalis comme ni ñuy lebe xaalis ay Londres rek ci marché sous-régional bi. Léegi leb nañu xaalis ci li ñuy wax sukuk, mooy boo xam ne dafa dëppoo ak charia, donc lu ëpp 350 milliards. Am na projet yu bari yu ñu ci développé itam yoo xam ne dugg na ci réew mi directement. Mën naa ci lim programme de microfinance islamique boo xam ne 47 milliards la, nga xam ne dañoo bëgg refinancer institution microfinance yi pour mu dëppoo ak charia. Loolu itam boo ko xoolee, boo xoolee microfinance bi muy doog a tàmbali, nit ñi dañ doon sant Yàlla, ndax naan léegi ku nekk fongole mi boo demee mën nga ko financer, te bu njëkk ba ñi mën a dem ci banque rek maanaam financement. Waaye bi ñu demee ba ci biir it, kenn ku ne sa mbokk mi nga xam mu dëkk ci àll bi mu doon dugg ci financement classique, dañoo dem mujj bëgg ci génn, ndax bori duñ ci mën a génn, jigéen ñi ak yooyu. Financement islamique na mooy régler loolu, ndax du am intérêt, te activité bi ñu lay financé, bu dee looy jënd duñ la jox xaalis, matériel lañ lay jox. Bu dee loo xam da nga koy financé, problème dañuy ànd ak yow, accompagner la, di ko contrôler. Kon nag loolu am na programme 47 milliards bu ci dugg. Kon nag am na jéego yu bare bari yoo xam ñu ngi koy dox, waaye nag des na lu bare bare bari, ndax ni ci réew tubaab bi avancé, ñun dese nañu avancé noonu.
Mais bu la banque boo xam ni finance islamique lay def, bu la financé ne matériel lay jënd, am na nu muy jënd, nu mu lay jaayee matériel bi, jaayin wu jéggi dayoo, mujj ga du xaraama itam.
Waaw, loolu it xam nga li ngeen di dégg mooy loolu it waxtaan la. Su ma la bëggee ne la oto bi naa ko jënd 10 million, waaye 12 million laa la ko bëgg jënd, bu la arrangé da nga naan d'accord ma. Am na ñoo xam ne dañuy dem ci banque conventionnelle.
Boo amul beneen pexe nag, waaw, looloo itam.
Déet, maanaam xam nga loolu it ma ne su l'islam li ngeen di dégg fii mooy l'islam, yaakaar naa nit ñi dañoo dese comprendre l'islam. L'islam dafa am lu ñuy wax maqasid sharia. Li tax l'islam taxawal sharia pour woyofal dunduk doomu aadama. L'islam dund gu neex àdduna la ak gu neex àllaxira lay jëm a taxawal. Kon nag règle yi mu def yëpp pour doomu aadama feex la. Boo xoolee doon nañ waxtaan ci business xalaal. Xalaal mooy loo xam ne boo gisee loo xam ne boo koy lekk mën na laa rey, day daal di xaram. Islam lu baax ci nit lay génne. Kon nag loolu boo ko comprendre mooy li ngay wax ni Babacar, offre ak demande la. L'islam du la forcer. Transaction boobu fekkee arrangé na la.
Léeg-léeg nit ki day sës.
Déet, bu sësi mu dem ci keneen, xam nga loolu compétition.
Parfois keneen du am. Parfois
Loolu nag marché bi la, xam nga loolu nag amul islamique ak conventionnel moo ci yem. Yow boo demoon bëgg ci banque bi conventionnel, ñu ne léegi taux 10 % moo fi am, bu la arrangé wul da ngay bàyyi, mais fekkee marché bi 10 % rek moo ci am, loolu nag yoonu l'islam.
Parce que ni ñu koy déggee mooy finance islamique amul taux d'intérêt, mooy bu ñu la lebalee 1 million, 1 million ngay joxe képp, dara du ci tegu, alors que demewul noonu, am na loo xamante ne da ngeen ko ci teg.
Loolu tam question bu am solo. L'islam li mu wax, l'islam li mu wax c'est très clair, mooy su fekkee Babacar dafa ñëw ne la damaa soxla 1 million nga lebal ma, so forcé wu pour lebal ko, soo ko mënta ñàkk a lebal, bu ci teg intérêt, na nga ko lebal xaalis mu delloo la ko. Soo demee ba soxla intérêt nag, ba nga xam sa xaalis yooyu da nga ci bëgg njëriñ, loolu itam ayut, na nga fexe ba mu jaar ci activité, na nga fexe ba ngeen def transaction boo xam ne da nga ci gagné dara, maanaam ngeen def financement participatif ci investir dara, wala nga jënd dara jaayaat ko. Mais am xaalis moom mënoo ko joxe nii, te loolu tam boo ko seetee Ba ci ñi nga xam ne duñu ay jullit, borom xam-xam yi ëpp ci àdduna xam nañ ne mboolem lu yàqu ci àdduna bi, taux d'intérêt ko yàq.
Léegi wàllum réglementation, yaa ngi wax ne finance islamique ni muy indi mooy coppite ci wàllum sax ni ñuy doxalee secteur banque ak yooyu. Fu ñu ci toll? Est-ce que nguur gi avancé na texte yi nga xam te ne coppite yi mu nar a indi?
Waaw, avancé na ba Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, ndax ñun forum bi ñu defoon 2011 dañoo jëloon ay banque centrale yoo xam ne dañ ciy avancé ci àdduna bi. Te li am xorom mooy banque centrale France wala banque centrale Écosse. Boo demoon Écosse, yaakaar naa li fa ne ci jullit matut 1%. Réew tubaab yëpp ba ci Brésil defar nañ seen réglementation ba mën a jël finance ba dëppoo ak charia. Nga xam ne loolu ñun réewu jullit yi daanaka ñoo ci gën a yeex. Waaye nag Yàlla dogal na BCEAO def na ci avancé yu mag ba changé na lu bare bare, ba nëgë ni boo bëggee taxawal institution, par exemple microfinance islamique, mën ko taxawal, boo bëggee def banque islamique mën ko taxawal. Waaye loolu itam lu ci bari Banque islamique développement ñoo ko financé. Gannaaw bi nga xam suñu premier forum def nañ ko, mu jël ay résolution di ci doxee jéego.
Sànq nee nga état bu Sénégal lépp na ci finance islamique ngir financer ay projet am. Xam nga état Sénégal dina leb finance islamique, lépp ci yeneen xeetu banque yi fi am. Léegi bu boolee xaalis yooyu yëpp liggéeyandoo ci moom, lépp du bokk xaraama faf?
Déedéet, xam nga fi nga koy déggee, xam nga l'islam ci boppam bi mu tàmbali xëyit xëyit ñëpp nekk ay jullit.
Xam nga état bu jëlee xaalis du jël ni boyet bi lii laa ciy def, boyet bi la état bi benn boyet la am, jël xaalis yëpp jaxase ko, du compliqué am?
Déedéet, du compliqué, ndax xam nga faw nga tàmbalee fenn. Xam nga Sénégal, boo xoolee réew jullit yi, loolu tam question bu am solo, ndax boo xoolee lépp ci réew jullit yi, ay réew yoo xam ne tubaab yi leen colonisé woon. Boo xoolee Sénégal, tubaab yi ko colonisé woon. Seen système lañ fi bàyyi, ci biir système bancaire conventionnel lañ fi bàyyi. Boo demoon ci pays golfe bi nga xam ne finance islamique dafa am doole, noonu la demoon, anglais leen colonisé woon. Mais dañoo xëy xëy dem ba gis ne léegi mën nañoo doxal seen bopp, ñu ne léegi lu tax ñun duñ def finance boo xam ne li finance bi réglé dana ko réglé, waaye dana dëppoog su diine. Loolu ko ne sañ na ko. Waaye loolu itam faaw nga tàmbale fenn. Boo demoon Arabie Saoudite ci ay at ci gannaaw, finance bi rek fa nekkoon. Waaye nag état bi nag mënta xëy xëy rek changé lépp. Léegi nag faaw mu tàmbali. Léegi itam loolu itam boo xoolee ci logique l'islam la. L'islam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tàmbali ak Aboubacar ànd ak moom, Seydina Omar ci yéefar yi la bokkoon, dafa mujj tuub. Boo xoolee Xaalid ibn Walid bi ñuy xeex ci xareb Uhud, li mu rey ci jullit kenn xam nu mu toll. Mais bi mu tuubee, l'islam daf ko jéggal, ndax mbir mu ne faaw moom fu mu tàmbalee. Waaye léegi état Sénégal, yaakaar naa option du ne nañ changer complètement islamique, mais dafa bëgg a fexe, fekkee ci démocratie lañ nekk ak pays républicain, fexe ba ku jóg ne damaa bëgg def transaction conventionnelle bu nar a mën ko def, mais ku jóg ne damaa bëgg def transaction bu dëppoo ak charia aussi mën ko def.
Waxtu wi jeex na, waaye lu ñu bëggoon toftal aw laaj rek, ginnaaw yeneen banques yi li ñuy def riba la, l'islam moom te suñu jàng soriwul, njoogu mi ama yatta la yem. Léegi ñu bëggoon xam ba xam banque bi moom bu lekkee riba, ñun ñiy fay itam, l'islam daf nuy topp dara?
Waaw, léegi riba suñu borom dafa tere maanaam ki koy leb ak ki koy leble.
Ah.
Waaw, maanaam kon fi ne.
Sëñ bi, ñi duma dina bëri de.
Déedéet, du duma. Léegi nag loolu tam question bu am solo la. Maanaam l'islam, maxasid charia li mu tekki mooy l'islam, loi charia li tax ñu def ko, dafa am lu ñuy wax juróomi wax yoo yëf yoo xam ne moo tax ñu taxawal ko. Benn bi moom mooy ñongal dund ko doomu aadama, ndax bala ngaa mën a jëf liñ foog nga dund. Ñongal sa richesse mooy tax ñuy tere ku sàcc ak nangam nangam. Ñongal sa nga mën a ami kii yëpp.